Ousmane Sonko, lan moo tax ñi mu bàyyi nanguwuñu koo bàyyi? Maanaam ñi nga xamee ni, c'est-à-dire que daf leen a bàyyi carrément pour ñu nekk ñoom, nekk ci seen bopp, bàyyee leen ak li ñu moom. Lan moo tax nanguwuñoo bàyyi Ousmane Sonko mu nekk ci boppam? Li tax mooy dama seetaan hier, démb, Bouba Ndour, c'est-à-dire que ma gis ni Bouba Ndour vraiment jamono ji li ko gën a metti ci àddunaam mooy bàyyi gi nga xamee ne Ousmane Sonko bàyyi loo na ko ay nitam télé bii di Futurs Médias ak émission bi nga xamee ne mooy Jàkkaarloo. Loolu moom metti na Bouba Ndour torop torop torop, ba nga xamee ni boo ko déggee muy wax, da nga yëg ni kii su mënoon a woo Ousmane Sonko saraxu ko ngir Ousmane Sonko joxewaat ordre ay nitam di dem ci télé boobu, dina ko def. Man nag dama xamul lan mooy problème bi. MC Barate pour activiste la. Da ngay gis ni Ousmane Sonko, c'est-à-dire que mbooleem ñi nga xamee ni daf leen a génn ci vie politique am, bàyyi leen pour que ñoom ñu mën a nekk ci seen bopp, nanguwuñu bàyyi Ousmane Sonko. Bi ci njëkk mooy ba ci ministres yi nga xamee ni bokkoon nañu Pastef te woon ginnaaw Ousmane Sonko, dem dugg ci gouvernement président Bassirou Diomaye Faye. Ousmane Sonko, depuis mu defee déclaration wax ni amul benn ministre wala Pastef amul benn nit ci gouvernement bi la ca pare. Mais ministre yooyu nga xamee ni bokkoon nañu Pastef da génn Pastef, ñoom ñooy continuer ba tey di wone wala di jéem a dëggal ci kanamu Sénégalais yi naan leen ñun Pastef la ñu bokk te Ousmane Sonko la ñu àndal. Te fekk Ousmane Sonko moom ligne na leen noir ba pare. Nga gis télé bii nga xamee ne mooy Futurs Médias, depuis que ñu daan jël ay chroniqueur di leen teg ci seen plateau yi, ñuy xas Ousmane Sonko, di saaga Ousmane Sonko, di ko wax lu ñaaw. Ousmane Sonko xam ni xuloo bu amee ñaara ko séq, mu ni ay nitam na ngeen bàyyi di dem ci télé yooyu parce que ku ma xeex ma xeex la. Ousmane Sonko bi mu waxee loolu la ci pare. Mais li ngay gis mooy waa télé boobu te mooy Futurs Médias, TFM, chaque vendredi ki nga xamee ne moom moo jiite programme bi di Bouba Ndour, nga xam ne lu mu wax rek dafay valable ci Futurs Médias gépp parce que moom moo yor kàddu gi. Li muy gën di insister mooy waa Pastef nañu continuer di ñëw ci télé bii di Futurs Médias parce que télé bi seenu télé la. Léegi nag lii nekk loo xamee ni li Wolof Njaay di wax naan am ko te xamoo ko, ñàkk ko ba pare di ko doo ko xam moo ko gën. Loolu nag moo dal Bouba Ndour ak waa Futurs Médias. Mooy bi waa Pastef, Ousmane Sonko ki nitam di ñëw ci seen ay plateau, xamuñu woon ñan ñoo doon ñëw ci seen plateau, xamuñu woon ñiy ñëw seen plateau lan lañ leen mën a jariñ ci crédibilité bu mu mën a yokk seen télé, xamuñu ko woon. Mais bi Ousmane Sonko jëlee ab ndogal bàyyee leen ak seenub télé, télé fa ay nitam, ci la ñuy soog a xam ni waa Pastef gii kat mënuñu ñàkk ci débat yi xew ci réew mi. Parce que li tax mooy, c'est-à-dire que bu ñu ñëwee dinañ wax ci ñoom, bu ñu ñëwuti dinañ wax ci ñoom. Parce que depuis hier boobu ba léegi jàkkaarloo mënuñu def ab jàkkaarloo te turu Ousmane Sonko jibu fa, te pourtant Sonko da leen a bàyyi. Mais da ngay gis ni même opposant yi nga xamee ne ñoo nekk ci réew mi, Ousmane Sonko bàyyi leen ngir ñu dem ak seen bopp, ñu war a taxaw opposé wu ki nga xamee ne moo jiite réew mi di Bassirou Diomaye Faye. Ñu bàyyi Bassirou Diomaye Faye dem topp Ousmane Sonko mi nga xamee ni jamono ji nekkati ci nguur di ko opposé wu. Loolu nag mooy li wolof di wax naan ginaar du bàyyi ki nga xamee ni mooy taxañi dem toppi kii fóoti. Waaye fii ci Sénégal nag li ñu gis mooy ginaar moom dafa bàyyi kay taxañi, lank ni kii fóoti lay toppi, te mooy opposant boo xamee ni dañu bàyyi ki yor nguur gi dem ni dañuy topp ki nga xamee ni day opposé comme ñoom, te mooy Ousmane Sonko. Lii nag lu mu vraiment